Bi ñuy dem nag, saaru innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wàcc. Wane ne nag conquête bu am solo ngi nii. Saaba yi waaw, fu conquête bi féete? Nun bëggoon nañu umra ji, dugg nu Makka, tere nañ ñu.
Kon ñoom keroog bi ñu tabaski, ñu ngi tabaski foofu ci dugg ñu Makka tabaski.
Dañ doon Dañ doon umra ji rek.
Rey seen xar. Ah, ñu umra ji rek.
Waaw, dañ doon umra ji. Dégg nga. Léegi noonu fan la conquête bi nekk? Xamuñu ne boole nañ ci ne 10 at trêve lay doon, kenn du xeex. Waaw. Xamuñu ne 10 at yooyu, gannaaw ñoom waa Màkka ñoo daan dajale tribu yëpp ak kile yi di dajale mbooloo yu dul jeex dal ci kaw moom it, léegi loolu amatul. Daañu am léegi possibilité mën a, dégg nga, def expansion seen diine, mën ko jël fu nekk.
Ndax ñoom, pour ñoom dañu capituler.
Waaw.
Waaye ay bu wàcce mu ne innaa fatahna laka fathan mubiinan, ñu waaru nag.
Waaw kay, ñu waar nag léegi lii nag lu ko waral.
Où est la victoire?
Waaw, xamuñu woon nag loolu victoire bi foofu la féete. Ñaareel bi, gannaaw bi nga xamee ne am nañ possibilité léegi, wóor na leen ne waa Màkka moom sayee moom dootuñu nu bett, dootuñu dal ci suñu kaw, dootuñu boole xeeti arab ya xeeti yi kenn xamul yi di dal ci suñu kaw. Déjà boobu victoire bu gën bee mag a ngoog. Léegi ñu ne ko waaw, ni nga xam ne nag ñun ku ñëw ci, ku tuub ñëw ci ñun mu di ko delloo. Mu ne gis nga ñi tuub ñëw ci ñun, buñ leen delloo it Yàlla du leen wacc. Ñi nga xam ne dañoo jógee ci ñun dem, ñooñu mooy ñu tuub, ñu tuubul, ñu ragalul Yàlla, ñooñu ñu nekk suñu biir di ñu yàqal, ñu demee nag moo ko gën ci ñun.
Absolument.
Affaire bi daal di la soog a leer seen bopp, mooy perspicacité bi ma la doon wax ne day gis gis gu sore, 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 sore.
Waaw, ndax plus tard ils verront que c'est une victoire effectivement.
C'est ça. Dañuy dem donc dundam yëpp nag noonu rek lay demee. Bul defee lu leen jaaxal ba ñu dellu si di leen di ko laajaat. Dañuy dem ba ci
Ndax bi gars yi daan ñëw di làqu ci moom.
Waaw.
Mu leen delloo ci yéefar ya.
Waaw.
Métti na loolu tamit de.
Métti na loolu ci ñoom, ndax fi saa si ku ñu wax Abu Jandal, Abu Basir, fi saa si la ñu dal di ñëw, doomu kooku doon def signé pacte bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi saa si la ñëw ak i jéngam, dégg nga, ak ay trace yar yi ci yaramam ak gaañu gaañu yi dikk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko signé nañ pacte bi ba noppi kat ak gaañi, foofu da ngay dem. Mu ne waaw, jullit ñi gis ngeen damay dellu nii ci loxo yéefar yi, ñu di ma mbugal, di ma defal nii te xam ne jullit laa. Ñu ne ko demee rek, Yàlla du la bàyyi. Waaye nam ko waxee woon, temps bee xat, waaye moom ak ñoom dañu mujj yéefar yi mbaa Màkka ne siiw génn ci ñoom. Mais ay kumba.
Ndax moom yéefar yi doon nañu ko jéem a rey, moom Seydina Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam bari na fu ñu toll. Sidna Omar radiyallahu anhu bi mu tuubagul, loolu ci loolu la doxee tuub, dafa doon dem di ko rey. Am na benn waaye boo xam ne wax Umayr ibn Wahb, dafa dikk ci Medina. Sidna Omar moom ku yow ku perspicace la woon. Na ko gis rek ne hee, xaj baa ngi Umayr ibn Wahb, kii daal ay rek ko indi, kii ñëwul pour jàmm. Mu ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay seet. Ñu ne Sidna Omar ne àndal ak moom, te nga wax nañ ko faggu, kii saay saay la. Loolu doyu ko, mu topp ci ànd ak moom ak si daw jiitu ko ci Yonent bi ne ko Umayr ibn Wahb ba ngi ñëw, bandi bu bon la, lu ay doo nga ko indi. Ne ko Umayr ibn Wahb ñu ne ko waaw, yow looy doyee jaasi ji ak lu lay indi? Mu ne man daal li ma indi du leen lu dul sama doom ji nga xam ne bokk na si ñi ngeen jàppoon ci Badar, dama bëgg rek ngeen wax ma ñaata laa koy jote, ma jox leen xaalis. Yonent bi salaam ne ko déedéet, li la yëkkati du loolu, yow nga toog ca mbes kanamu Kaaba ga, yaag diw sàngam ngeen waxtaan, fàttali ko ñi ñu rey ci Badar, ba nga ne léegi daal kaw suuf biir suuf a ko gën, maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci kaw suuf. Nga wax ne bu dul woon sama doom jigéen ñi nga xam bu ma demee ñu tumuranke, kon danaa dem rey Muhammad, xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma, waaye dana ma ko jaral. Kooku ne la man danaa la garantir, dama leen di booleeg samay njaboot, du ñu manqué dara, du ma defal ñii defal la ko, nga daal ne kon maa ngi dem. Daal di kii nga wax nga mu taxaw ne yàcc nga, mu ne ko yow daal d'accord naa ne yow yonent ba ko wax ñun ñaar dong nga fa ne woon te du ma faa jógee rek daal di ñëw.
Yàlla
Kenn jiitu ma fi, d'accord. Kooku ku ñu wax do suur. Sallallahu alayhi wasallam ci jóge ci benn xare, dafa xuus ci ndox, yére yi tooy, mu summi ko weer ci doj wi. Daal di suwee nu nii suur ndox gannaaw dikk, fekk mu ngi teg fii jaasi ji, ne ci jaasi ji, tiim ko ci bopp bi, xàcc ne ko Muhammad, ana kan moo man dox sama diggante yow tey? Ne ko Yàlla. Calmement, mel na comme bu dara xewul. Waa ji nag benn frayeur dugg ko, muy lox ba jaasi ji wadd. Sallallahu alayhi wasallam cax jaasi ji, ne ko waaw, yow nag ana ko mën a dox sama diggante? Mu ne ko kenn. Mu ne ko jéggal naa la, demal. Waa ji daal di tuub. Waa ji daal di tuub. Mais bi muy gàddaay, Ci guddi jóge Màkka dem Madina. Waaw, booba dañ ko bëggoon a rey. Dañu ne woon kenn ku ko rey Banu Hashim duñu la bàyyi, fokk ñu rey la. Waaye bu dee tribu bu nekk, giir gu nekk ci giiri arab yi, ñu fab ca waaju am doole am kattan jox ko jaasi mag, buñ dikkee tiim ko fi muy nelawee dóorandoo ko, duñu Banu Hashim duñu mën a déclarer guerre tribu yëpp, waaye dañu obligé laaj rançon, laaj njot, ñu jot ko.
Man ko rek man ak Ababacar dem jëm Medina.
Waaw.
Dañu bàyyi Alioune ca néeg ba.
Waaw kañ, diggante boobu la.
Dëgg la.
D'accord. Kon tey loolu ay benn benn lu bare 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 fexe dañ ko. Même juif bi nga xam, juif ndaw su jigéen soosu nga xam ne moo ko joxoon poison bi ca gàtt ba. Dégg nga, ba nga xam ne gannaaw gi diggante bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkkaat na fi, waaye comme mu nekk shahid, ndax shahid ba tey ci daraja yi yowmal xiyaam yi la. Suñu borom bëggul yonent bi manqué benn daraja, lépp sax ngi ci biiram. Waaye toujours mu bëgg mu nekk shahid. Ne dafa toog ba appam jot, mission am jeex, ba mu xamle ko. Hajjatul wadaa bi mu mujjee aji, xamal leen ne leen xaw ma danaa dajanteeg yéen fii gannaaw tey wala déet. Fekk boobu mooy moo tax ñu tuddee ko aju tàggoo gi.
Mooy tàggoo gi.
Waaw, boobu wane na, def na xutba boo xam ne wane na leen lépp li ko suñu borom santoon def na ko, du ngeen réere ci gannaaw mukk bu ngeen jàppee ci lim leen wane na, tàggoo na daal, wane na kii ba feebaragul.
Kon moom day ay jàngaleem daal, ay jàngale maanaam ay enseignement am daal amoon nañu importance loolu wax dëgg Yàlla.
Waaw, renseignement moom doyoon na waar. Waaw, renseignement moom doyoon na waar. Mën na.
Daawul noppal ko daal.
Daawul noppalu, mu def mu sonnoon la. Kenn ku nekkul yonent attanoo yooyu coono. Te fonction yi mu boole woon rek dafa bari, dafa bari lool. Nabi la, nit koo xam ne du tàggoog boromam senn saa. Yëg gi mu yëg boromam rek mel ni mu def attanu façon yëgin woowu, te benn jëf wala benn jaamu du dox digganteem ak beneen jëf wala mu faatal ko. Imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkka ji abadan, waxtu wu nekk. Jàngalekat bu la boo xam ne fu mu toll mu ngi jàngale, du toog du noppalu. Mooy xaadi ji atte kat bi, mooy atte bépp conflit, bépp litige moo koy def atte. Mooy itam jullee ñi dee. Waaw, waarekat la boo xam ne fu mu toog mu ngi waare. Wax na saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee may waare ni ngeen di mel, fa seen xol di toll ci ngëm, bu ngeen ko melee woon da ngeen àgg ci daraja yi di nuyoog malaayika yi, ñu mel ni nit ñi ci yéen di nuyoog ñoom. Te loolu dem nañ ba àgg ca. Loolu boole daf cee boole nekk généralu guerre. Plan yoo xam ne Napoléon bi gannaaw daanaka 1000 at bi ñu ko appliqué te ñu defee ne moo ko njëkk a sos, Mohamed jiite woon na ko si 1000 at sallallahu taala alayhi wa sallam, plan guerre. Te loolu lépp duggul ci école guerre, amul entraînement wala camp de tir wala dara amul. Boole ci nekk mufti boo xam ne fu nit amee problème wala ñaar ñu werante ci moom la ñuy ñëw, moo leen di kii départager. Te nekk boroom kër ne ñëpp itam yor këram matal lépp. Daf daan jokkale koor, woor ba ngoon jot du dog. Daana woor ba nga ne du dog mukk, kii daal dootu dog mukk. Taxaw na di julli guddi ba tànkam yi newi. Ko doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, doo noppalu guddi, doo noppalu bëccëg, boole xiif ak mar ak coono ak naqar ak problème yu dul jeex ci sa bopp. Adduna bépp nga yenu ko, jullit ñëpp yaay responsable, yéefar yëpp fu ñu toll di la fexeel ak di yàq li ngay def te nangu woo noppalu ndax li la Yàlla sant nga defe ko na mu gëne. Muñ na, wéyee na ak mbindeef yi coono yoo xam ne gàddu na ko, montagne yi gën a diir sax attan ko. Nga doy na waar. Kanam xar kanam du soppiku mukk ci luñ ko def, du mer mukk ngir jëmmi boppam, bu meree rek ngir Yàlla, loo xam ne lii rek dafa jëm ci wetu Yàlla. Dafa naan ki man nit ñi di leen duma du jàmbaar, ki jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree it moom boppam. Ba jàll kooku moom donga ñi ko roy dem nañ ba sori ci yoon woowu, dox nañ ci lu sori, waaye kenn mënul àgg fi mu àgg.